Jërë ngeen jëf mbokku internetu BP Actu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Tey nekk mardi 22 mars 2022, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay ma si ànd ak rek soxna Aminata Ndiaye. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar la bu weer Boucar Ndour, di ziar képp ku ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu te dalal leen jàmm ci seen xibaar revue de presse.
Journal L'Observateur lañ koy njëkkee rek, moom mi nga xamante ne rek xëy na rek di wone suñ ki nga xamante ne moo di suñu njiit réew, mu mel ne rek Macky Sall dafa mel ne nag am na loo xamante ni daal maanaam bëgg na ko, mooy li nga xamante ni noonu lañ mën a def pour renforcer budget bi nga xamante ni rek mooy budget au Sénégal. Dafa mel ni nag jël na ay engagement yoo xamante ni nag daf si responsabilité ay ministère.
Ay ministres yu nekk ci réewum Sénégal jamono ji gën naa te jël ay poids di ko teg seen ndodd ngir ñu gën a mën a buuxu ci li nga xamante ne rek moom moo di liggéey bi mu leen sas, ginnaaw ba mu taxawalee rek ngir que budget bi ñu daal di koy yokk bu baax a baax, Sénégal mën a jëm kanam, comme li ñuy wax rek Sénégal ca kanam.
Comme li ñuy wax Sénégal sa kanam. Waaye ba léegi rek si biir journal L'Observateur ñëw na nag ak si benn enquête boo xamante ni rek si wàllum agriculture la jëm, muy maanaam tey business bi nga xamante ni jàpp nañ ne daal dafa florissant, day générer ay milliards milliards milliards, muy njaayum engrais.
Waaw, ginnaaw jamono jële bañ ci tuddee ki nga xamante ni moom moo di promoteur bi ñuy wooyee Aziz Ndiaye ak benn frère am, boobaak léegi nag gis nañ ne ay naataango yoo xamante ni ñoo ngi ciy def ay jàngat bu baax a baax, di saytu yan milliards ñoom ñoo làkkatu ci ginnaaw business engrais boobee, ba tax ñu ciy tudd ñoo xamante ni daal xam nañ leen lool la ci réew mi. Nee nañu nag boobee business nekk na business boo xamante ni secteur la buy génne ay milliards ak milliards, ndax prix yi nag ay prix yoo xamante ni de gros risque moom moo ci nekk.
Ay prix yoo xamante ne ay risques yu bëree bëri, yu ay risques yu rëy ñoo si nekk. Waaye ba léegi rek ñëwaat na, ñëw na journal L'Observateur ñëwaat na ci forum bi nga xamante ni rek ñu ngi koy amal depuis lors, muy forum mondial de l'eau. Dafa mel ni nag tey alerte bi nga xamante ni rek chef de l'état bi def na ko, muy maanaam tey risques yi nga xamante ni rek mën na andi conflit boo xamante ni tey day lié ak maanaam ndox.
Ginnaaw ba mu jëlee Youssou Ndour def ko ambassadeur ci forum bi ba noppi, suñu njiitum réew ñëwaat na nag di alerter risques yi nga xamante ni moom moo nekk ci ndox moomee nga xamante ni moom la ñu fas yéenee waxtaanee ci ay fan yu baree baree bari ci diwaanu Dakar. Waaye nag nee nañu li nga xamante ni moom la ñuy xaarandi Dakar 2022 bi ak li nga xamante ni moom moo di wàllum ndox bi, suñu njiitum réew daal dina ciy jël les devants.
Daal dina si ñëw jël les devants. Waaye ba léegi rek noonu la ñuy daal di def rek daal di virer jàll si journal Libération. Ñëw na nag si mafia boo xamante ni tey jàpp na ne si biir Sonatel la nekk. Mu mel ne nag tey am na ñoo xamante ni daal ñoom ñoo doon manipuler li nga xamante ni rek moo di vente yi foofu noonu ci biir Sonatel depuis 2 ans. Nag dafa mel ne nag maanaam mboxum nañ fa lu tolloog 990 millions de francs CFA yoo xamante ni daal jàpp nañ ne dañ ko dóor.
990 millions de francs CFA lañ jàpp ni moom la ñu dóoree ci li nga xamante ni daal moom moo di société boobee. Nee nañu benn mafia moom moo nekk ci ginnaaw di manipuler li nga xamante ni moom moo di système de vente bi depuis 2 ans. Ginnaaw bañ ko saytoo ba noppi nag, gis nañu ñaari nit yoo xamante ni arrêté gum nañ leen ci diwaanu boulevard de la République.
Waaw, dafa mel ne nag lu doy doy waar la, soxna Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek noonu la ñuy daal def desandi si biir journal bi nga xamante ne moo di journal Libération rek. Dafa mel ne nag affaire Sonko Adji Sarr moom am na ñaari audition yoo xamante ni tey programme nañ ko tey.
Juge bi jamono ji yëngal na bu baax a baax nit ñi, ñoo ko teg soog moom tamit mu daal di accélérer la cadence rek. Semaine passée ñu waxoon ne auditionné nañu kii nii di Khady Ndiaye mu nekk patron ci Sweet Beauté. Yeneen ñaari nit yoo xamante ni tey jii ci talaata bi lañ leen fas yéene auditionné, ku ci nekk wax li nga xamante ni moom moo ci say dëgg.
Ku ci nekk wax li nga xamante ni tey moo di say dëgg. Waaye ba léegi rek marché de l'événementiel, lors des grands événements au Sénégal, mu mel ni nag tey ki nga xamante ni moo di Askinazi de G5 prend le relais d'Attias et refuse de payer ses partenaires locaux. Dafa mel ni nag ñi maanaam lii, soxna Amina Ndiaye, wàllum maanaam tey comme xew-xew yu mag yi am yi nga xamante ni tey dafa am ñu koy jox ñu koy gérer. Dafa mel ni journal bi si loolu lay ñëw di waxaat fii nii.
Ci la ñëwaat waxaat ko ci marché événementiel rek, comme ni nga ko waxee, grands événements yi xamante ni mooy faral di am Sénégal. Jour ji moins 5 nag, J5 nu ñu koy waxee, Askinazi de J5 moom moo daal di jël lekk li nga xamante ni moom moo di relève bi, daal di koy nangoo ci ñi nga xamante ni moom moo di waa Atias, et teg ci tamit nag refusé fay ñi nga xamante ni ñoom ñoo di prestataires locaux yi. Looloo waral coow li daal dina fi gundang.
Dafa mel ni nag te des fois sax day am ay sous-traitants yoo xamante ne te gars yi dañ leen di jël ñuy liggéey, ba gis nañ sax récemment si inauguration bi nga xamante ni moo di stade Abdoulaye Wade fële sa Diamniadio. Noonu la ñuy daal di def rek daal di jàll si journal La Tribune. Ñëwaat na tamit ba léegi rek si li nga xamante ni rek mooy maanaam tey convocation bi nga xamante ni moom lañ convoqué kii nga xamante ni moo doon gérer Sweet Beauté.
Bañ ko convoqué ba noppi nag, kàddu yam fa wax nekk na loo xamante ni secret de l'enquête la, kenn du ko fësalagum, kenn du xam Khady Ndiaye ba xam dafa wax dëggalaat la mu njëkkoon a wax, ba xam dafa wax jëmale ci Adji Sarr wala mu wax jëmale ci Sonko. En tout cas lu ci mënti am daal, premier procès boobee daal dinañ koy amal ba noppi. Tey xaare ñi ñeneen ñëw ñu fas yéene ko continuer pare ci.
Une bonne fois pour toutes ci diggante Sonko ak Adji Sarr.
Pare si une bonne fois pour toutes. Kii nag dafa mel ni moom pare na pour liggéey. Ki nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara dafa mel ni nag def na li nga xamante ni rek moo di déclaration de patrimoine am.
Comme ni ko coutume bi di amalee saa su nekk rek, bépp njiit boo xamante ni da ngay toog di jiite dara ci réewum Sénégal ak lu ko wër sax, da ngay déclarer sa patrimoine, maanaam daal da ngay dem wax ne man lii laa am, maa ngi ak benn kër, maa ngi ak ñaari terrain, maa ngi ak 1 million sama compte. Loolu da nga koy déclarer ngir ëllëg ci biir tamit ñu xam ba xam yow da nga enrichir say compte, enrichir say poste ci alal ji nga xamante ne réew mi ko moom.
Waaw, ginnaaw 2 at nag ba mu génnee àdduna, Mamadou Ndiaye Doss, ba léegi rek dafa mel ni journal La Tribune mu ngi koy rendre hommage.
Rendre na ko hommage tey ji nga xamante ni moom marqué 2 ans woom ginnaaw ba mu génnee àdduna ba suñu joon yàlla tey jii, di ko ñaanal yàlla rek fu mu tëdd gënal ko fi nga xamante ni moom la jógee, tey mastawaat ay mbokkam.
Tey masawaat ay mbokkam. Ñi tamit ñu ngi masawu seen mbokk rek mooy massacre bi amoon fële sa ba fa Bayote. Dafa mel ni nag lii nag, soxna Amina Ndiaye, diggante 2017 ak 2018 la woon, mooy ñi ñu massacré woon ci forêt ba. Dafa mel ni nag procès bi moom ubbi nañ ko fële sa diwaanu Ziguinchor.
Ubbi nañu procès bi ba noppi. Ñenn ñi nag, ñenn ci avocat yi ñoo ngi wax ñu daal di koy reporté waat, daal di koy renvoyé waat ba beneen yoon. Waaye déedéet, tribunal bi nee na déedéet, du ko renvoyé, dañuy daal di amal procès bi une bonne fois pour toutes. Bu fekkee coupable yi dëgg-dëgg coupable la, ñu daal di des ci kaso bi. Bu fekkante ni nag dañ cee takki ci leneen beneen anam rek, ñu daal di leen di libéré.
Ñu daal di leen libéré. Kii moom takkewul fenn, moom mi nga xamante ne moo di Thierno Bocoum, nekk président mouvement Agir. Li moom nag li muy xam ne rek mooy que ne parrainage bi moom jàpp na ne je m'en foutisme la, maanaam loo xamante ni daal gars yi dañ ko def te faale wuñ si sax avis wu nit ñi.
Symbole je m'en foutisme la. Nee na wàllum parrainage bi, ginnaaw ba ci ñëpp waxee ba noppi, waa CEDEAO tamit daal di ciy jël ay décision ba suñu joon yàlla tey jii daal suñu njiitum réew fa mu tegoon tànkam teggiwu ko benn yoon. Nee na daal dafa jot ñu daal di arrêté li nga xamante ni moom moo di parrainage bi te amal législative bi te nañ ko doon amalee ci ay at yu njëkk.
Te nañ ko doon amalee ci ay at yu njëkk. Soxna Amina Ndiaye, noonu la ñuy daal di def rek daal di jàll si journal Record. Ñëwaat na rek ci li nga xamante ni rek moo di maanaam tey démonstration bi nga xamante ni rek Barça def na ko si digganteem ak Real. Mu mel ni nag tey wone nañ ki nga xamante ni rek moo di Xavi, seen entraîneur, mu nga toog di reetaan.
Diggante Barça ak Real, Barça daal di ñëwaat wane kanam boo xamante ni gëjoon nañ koo gis mu joué noonu. Ñoom ñaar nag, ku leen xam-xam ne seen rivalité dafa nekk loo xamante ni moom moo sanc football. Barça daal di dóor Real 4-0. Ñu gis ni sax ci extérieur am na ay supporters yoo xamante ni wàcc nañ ci tali bi di jubilé comme ni sénégalais yi doon jubilé ba Sénégal jëlee Coupe d'Afrique.
Ba mu jëlee Coupe d'Afrique. Moo tax nag ñu ngi leen di wone ñoom sénégalais ya ñu ngay nag fi mu toll nii di waajal rek li nga xamante ne rek moo di seeni entraînement fële ca Marrakech.
Ca diwaanu Marrakech, nee nañu daal waa Égypte ngir ñu daal di amal seeni entraînement en toute discrétion, teg ci tamit kenn bañ leen a déranger, maanaam daal ñu amal ko ci huis clos, kenn du leen fa fekk, du presse, du kenn. Dañoo dugg ci benn stade boo xamante ni dañ ko réserver militaires yi, foofu daal dañ koy amalee en toute discrétion.
En toute discrétion. Jàpp nañ ne nag Boulaye Dia moom moo nar a absent. Pape Abdou nag nee na il est au repos, waaye bu fa yaakaar naa ne rek ci biir journal bi ñu ngi si fësal ki nga xamante ni rek, soxna Amina Ndiaye, moo di Eumeu Sène. Moom nag nee na je vais en guerre, je suis prêt.
Nee na day dem ca guerre ba, pare na. Digganteem ak Bombardier nekk na loo xamante ni foyewu ko, caaxaanewu ko, bakkan la ci teg comme ni ko Omaro di waxee. Ba tax na daal am na lu ci journalu suñu làmb daal di yaatalaat.
Moo tax suñu journal suñu làmb wane waat na ko rek, nee na Eumeu Sène moom mu ngi doppe ñi nga xamante ne moo di ay supporters am, mooy maanaam di dalal seen xel rek. Mu nag sol kapam, sol chemise am, di joxoñ. Xam naa ne daal ak lu mën a xew, nee na daal guerre laa jëm, te yaakaar naa ne kuy dem guerre moom doo bàyyi benn arme ginnaaw.
Kuy dem ngir doo bàyyi benn arme ginnaaw, muy entraînement, muy cumukaay, muy doole, muy lépp. Moom Eumeu Sène nee na pare na démb, tey soog a ñëw. Wax na tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay supporters am ni leen bu yeboo daal ngeen jàpp ni tàgge ngeen kii nii di Bombardier ba noppi, ndax rey nañ ko ba supporter ya tamit jàpp ko nañ ko Bombardier dee na, sul nañ ko. Fans yi di ko way. Ñu gis ni nag open press boo xamante ni daal amoon na ambiance lool.
Amoon na ambiance lool lool lool. Moo tax nag ak lu mën a xew rek, ba léegi rek ci biir journal bu sunu lamb mu ngi laajte rek conséquences yi nga xamante ni rek moom moo nar a am si ki nga xamante ni rek moo nar a ñàkk ci boobule combat.
Ku nar a ñàkk ci boobee combat dina am daan yoo xamante ne dina tegu si sa kaw ci sa côté carrière. Waaye nag Moussa Ndoye mu Moussa Diop bu rajo Dunia nee na B52 moom moo gën a pare que Eumeu Sène. Thierno Daf bu Walf TV nee na Bombardier moom moo nekk favori à 54%. Samba Ñenne ba bu Sud Quotidien nee na daal combat boobee lépp dina ci am ba mu des nul.
Ba mu des niil. Dafa mel ni nag leeral yi loolu moo si gënoon a fës, soxna Aminata Ndiaye.
Comme ni nga ko waxee Boucar, dafa mel ni nag tey jii li lañ leen indiloon ci seen xibaaru revue de presse. Fu waaye mënti nekk, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jox leen dig daje ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.